Yow noo tudd?
Man Ndeye Fatou Fall laa tudd.
Ndeye Fatou Fall.
Yow noo tudd yow?
Man Abdou la tudd.
Abdou, ah, loolu neex na, tur bi dafa neex sax.
Jërëjëf.
Macha Allah. Yow nag lan moo la indi fii Sénégal?
Sénégal.
Waaw.
Pour liggéey rek.
Ah, liggéey.
Waaw.
Baa du suñu ceeb bi moo la indi fii? Yéen da ngeen bëgg a ceebu jën de.
Waaw, dëgg la kay, seen ceebu jën neex na ko, surtout ceebu jën Penda Mbaye.
Waaw, Yàlla bu mu am crevette ñu sànni ko ci kawam.
Waaw.
Day neex. Waaw nag, wax dëgg Yàlla, yéen tamit boo leen delloo seen réew. Xam li nekk ci dëkk bi fii, jigéen ñi Sénégal yi fii sonn nañu, suñu gouvernement yi liggéeyuñu dara. Léegi nag gouvernement bees bi nga xam ne ñëw na, Jomaay mi nga xam ne Sonko ñu ngi fii, ñoo jël pouvoir bi. Nañu fexe liggéey ndax jeunesse bi tamit bañ a dem jël gaal yi di dugg ci biir géej gi di dee ak di jaar ci nekk ci frontière yi Maroc bi di fa dee, te wax dëgg Yàlla loolu rafetul. Nañu liggéey pour jeunesse bi.
Waaw, dafa am solo quoi.
Waaw, am na ci solo trop, nañu liggéey pour jeunesse bi. Yéen tamit seen réew yi tamit ngeen mën ñu jàppale ndax loolu la ñu am. Suñu doom yi, gis nga genn wàll gépp dem nañu Nicaragua, jël nañu yoon bi dem Nicaragua, Amérique, ndax liggéey amul fii. Ñëpp dañuy chômer, xale yi jigéen.